أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Tey nag ñu fas yéene jël suñu ad-darsu rabiu, mooy suñu ñeenteelu leçon si téere bi di Aljadid. Ngeen bàyyi ci xel nag baat yi ñu fas yéene jàng tey. Baat yi am na solo, mooy yii nii: aljaddu, al ammu, alxaalu, aldayfu, alsaxifatu, almirashatu, al usbu, alzukaamu, alsudaau, yasa, yajidu. Kon baat yi foo ngeen bàyyi ci xel, ñu moom la ñuy jàng ci biir darsu bi. Baat bu njëkk bi mooy aljaddu. Aljaddu mooy maam bu góor. Aljaddu mooy maam bu góor. Al ammu mooy papa ju ndaw, soit mu nekk sa rakku papa wala sa magu papa, moom lañ tuddee al ammu. Alxaalu mooy sa rakku yaay, rakku yaay bu góor wala sa magu yaay bu góor, moom lañ tuddee alxaalu. Ad dayfu mooy gan. Ad dayfu mooy gan. As saxiifatu, saxiifatu mooy journal. Al mirasatu, mirasatu mooy arrosoir. Arrosoir moom lañ tuddee al mirasatu, lu ñuy arrosé mooy mirasatu. Al usbu mooy ñax. Usbu moom la ñuy woowee ñax, moom mooy ñax. Azukaamu, azukaamu mooy soj. Waaw, zukaamu mooy soj. Assudaau mooy bopp buy metti. Assudaau mooy bopp buy metti. Yasa mooy mu ngi dem. Yajidu mooy mu ngi am, mooy mu ngi trouvé. Kon baat yi foog ngeen bàyyi si xel, moom lañu fas yéene jàng. Léegi nag Ahmadu ak Muhammad moom ñooy waxtaan. Ahmad moom moo njëkk a nuyoo wala moom moo njëkk a wax ne: ayna abuka ya Muhammad? Ayna abuka ya Muhammad? Mu ne ana sa papa yow Muhammad. Ayna abuka ya Muhammad? Léegi Muhammad daal di koy tontu, mu ne ko: abi fil bayti. Abi fil bayti. Gis nga, mu ne sama papa mu ngi ci biir kër gi. Ayna abuka ya Muhammadu? Abi fil bayti. Ahmad ne ko: man indahu? Man indahu mooy kan moo nekk ci moom, kan la nekkal. Man indahu, kan la nekkal ci kër gi. Muhammad ne ko: indahu dayfun. Waaw, indahu dayfun. Baytu nag des fois dina firi kër, dina firi tamit mooy néeg. Kon fii bi maana xurfa la, kon fii mu ngi firi néeg. Waaw, ayna abuka ya Muhammad? Mu ne abi fil bayt, mu ngi ci biir néeg bi. Gis nga ñoom ñaar ñu ngi nii. Léegi mu ne man indahu? Mu ne indahu dayfun, mooy dafa am gan. Waaw, gan moo nekk, gan la nekkal foofu. Indahu dayfun. Gis nga jàng nañ baatu dayfu, moo nekk ni ab dayfu mooy gan. Man indahu, nga ne indahu dayfun. Ahmad ne ko: ayna jadduka? Gis nga jaddu mooy sa maam bu góor, moo tax mu ne ayna jadduka, ana sa maam bu góor. Ayna jadduka? Muhammad ne ko: jaddi fil xurfati. Jaddi fil xurfati, mu ne ko sama maam mu ngi ci biir chambre bi, mu ngi ci biir néeg bi. Jaddi fil xurfati. Léegi Ahmad ne ko: maaza yaamalu, mooy lan lay liggéey. Maaza yaamalu, lan lay def ci néeg bi, lan lay def, lan lay liggéey. Maaza yaamalu. Léegi Muhammad daal di koy tontu ne ko: yaktubu risalatan. Yaktubu mooy mu ngi bind, risalatan ab lettre, ab lettre lay bind, loolu mooy yaktubu risalatan. Gis nga léegi Ahmadu wala Ahmad ne ko: ayna ammuka? Gis nga ayna ammuka mooy ana sa papa ju ndaw ji. Ayna ammuka, gis nga al ammu, baat boobu jàngoon nañ ko. Gis nga al ammu, mu ne ayna ammuka? Muhammad ne ko: ammi fil hadiqati yaqra'u saxifatan. Gis nga saxiifa mooy journal. Mu ne ammi mooy sama papa ju ndaw ji, fil hadiqati mu ngi ci biir tool bi wala mu ngi ci biir jardin bi, yaqra'u saxifatan mooy lire journal. Waaw, mu ngi toog ci biir jardin bi di lire journal. Loolu mooy ammi fil hadiqati yaqra'u saxifatan. Ahmad ne ko: ayna xaaluka? Gis nga alxaalu mooy sa magu yaay bu góor wala sa rakku yaay, moom la ñu tuddee alxaal.
Moo tax mu ne ayna xaaluka mooy nijaay. Ayna xaaluka mooy ana sa nijaay. Muhammad ne ko xaali yaxliqu lihyatahu bil Muusa. Mu ne xaali sama nijaay, yaxliqu mooy mu ngi wat, lihyatahu mooy sikkinam ji, mu ngi wat sikkin bi bil Muusa ak rasoir. Gis nga, mu ngi koy watee ak rasoir, rasoir bi, loolu mooy bil Muusa. Xaali yaxliqu lihyatahu bil Muusa mooy mu ngi wat sikkin bi ak rasoir. Ahmad ne ko ayna axuuka? Ayna axuuka mooy ana sa frère bi. Muhammad ne ko axi maridun. Gis nga, axi maridun mooy sama frère bi dafa tawat, dafa feebar. Ahmad ne ko maa maraduhu mooy lan mooy feebaram. Maa maraduhu, lan mooy feebaram. Muhammad ne ko zukaamun wa sudaaun sadidun. Mu ne ko zukaamun soj, wa sudaaun ak bopp buy metti, sadidun bu tar lool. Moom daal dafa am socc ak bopp buy metti moo ko sonal. Loolu mooy zukaamun soj, wa sudaaun ak bopp buy metti, sadidun bu tar lool. Moom daal bopp buy metti ak soj moo ko sonal. Maa maraduhu zukaamun wa sudaaun sadidun. Léegi na ñëw ci tadrib, mooy ci exercice yi. Fii mu ne la imla il faraagal al aati bi ma yunaasibuhu. Léegi nag yow yaa xoolal moo fi war a manqué, nga daal di koy indi. Mu ne axu abi huwa, gis nga, nga daal di koy àggali. Axu abi mooy sama frère papa, gis nga, huwa moom, gis nga lan la, nga daal di koy àggali. Fii mu ne axu ummi, gis nga, xam nga sa frère papa, sa papa ji ndaw lay nekk, kon foofu da nga naan axu abi huwa ammi. Gis nga, axu abi huwa ammi. Léegi sa frère yaay mooy sa rakku yaay bu góor wala mu magam, mooy axu ummi huwa xaali nga wax, huwa xaali, kooku lañ tuddee xaal. Léegi yi ci des yëpp noonu nga koy def. Gis nga, waalidu abi, gis nga, waalidu abi aw ummi, aw ummi, gis nga, huwa, nga daal di koy àggali. Léegi waalidu abi mooy waajur, mooy ku jur sama papa, waalidu abi, waaw, ku jur, ku ko jur, ku góor ki, aw ummi, aw ummi wala ku ko jur ku jigéen ki, kooku huwa moom mooy lan? Kooku jaddu lañ koy woowe, kooku jaddu lañ koy woowe. Fii mu ne huwa maradun fil anfi. Gis nga, huwa loolu maradun feebar la, fil anfi mooy si kii lay nekk, si bakkan. Kon loolu mooy azukaamu, zukaamun huwa maradun fil anfi ngay dugal foofu. Mu ne huwa maradun fi raasi mooy sudaun, sudaun mooy bopp buy metti. Mu ne huwa loolu maradun feebar buy nekk fi raasi, si bopp la. Gis nga, yusqa, gis nga, yusqa biha zaru, gis nga, yusqa biha zaru, gis nga. Almirasatu, almirasatu ngay wax, mirasatu mooy arrosoir. Yusqa biha zaru moom la ñu arrosé ak dugub bi, gis nga, yusqa biha zaru, almirasatu yusqa biha zaru. Léegi fii mu ne la daa sualan li kulli jawaab mimma yaati, mooy fii tamit boo xoolee yépp ay jawaab la. Léegi nag yow yaay indi sa bopp suaal bi. Suaal bu njëkk bi am na lu mu laaj, mu daal di koy tontu, mu ne ko qalami fi durji. Gis nga, qalami mooy sama big, sama big bi mu ngi fil durji, mooy si kii bi moom si mooy si fu ñu dencee téere yi. Voilà, mu ngi si bibliothèque bi. Waaye qalami fi durji. Fii mu ne lawnuhu azraq, lan mu ne lawnuhu azraq, nga daal di indi laaj bi. Fii tamit question ngay posé fii, mu ne naam ghitaauhu asfaru, ghitaauhu asfaru mooy couverture bi dafa zone. Fii mu ne la lan? Mu ne la ad dawaau fii qaarurati, mooy al dawaau fil qaarurati. Gis nga, am na lu mu laaj foofu, mu ne la ad dawaau mooy médicament yi, fil qaarurati ñu ngi si butéel bi. Gis nga, fu am na lu mu wax fii, mu ne taamuhu murrun, mooy ñam bi dafa weex, nga daal di indi lan la. Fii mu ne ashrabuhu sabaaxan, maa ngi koy naan sak suba. Kon lii mooy suñu darsu. Bu ñu ñëwaatee nag incha allah, darsu bi foofu la yem. Bu ñu ñëwaatee ñu ñëw si ad darsul xaamis incha allah. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah.